Kii salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy soppee Tacko TV di leeru xol yi. Comme ni ñu koy baaxu di defee rek saa su ne di topp seen i mbégte ndax ñoom la ñu am. Di leen wax ni ñuy job abonné di yokk ñu doole. Tey nag ñu ngi wax wàccaayu màggal Touba. Ku wax màggal Touba wax 18 safar. Tey nag nekk bés bu njëkk ci safar gi. Moo tax tey ñu ànd ak suñu caméraman ñëw fii ci PA Géejawaay, dem ci ñi nga xam ne ñooy daayira Makarimal Akhlaq transport, fas yéene def reportage naka la ñuy waajee bésu safar gi ak tey lan la ñuy yëg ci mbégte gi nga xam ne moom la ñuy dund. Ñu ànd ak suñu caméraman rek ñu doxantu te ñëwaat.
Mooy bis bi Sëñ Tuubaa jote woon ndigal pour liggéey li yonent bi ak l'islam. Bi mu ko jotee nag, bi mu jotee ndigal li, mu ne làmmiñam lott na ci sant Yàlla. Bépp jullit fépp, képp ku naan ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, bu bis bi jotatee da nga ko ci santale suñu borom. Léegi nag bis boobu mooy 18 safar. Waaye murit yi seen xër ak bëgg seen Tuubaa ak wóolu ko ak yaakaar ko moo tax bu benn fan bi bu jotee ñu koy safar ba bis ba jot ñu àndandoo dem Tuubaa màggali ko. Loolu moo indi sababu safar. Ñun nag dañoo amoon ndigal loo xamante ni moom am nañ ci Yàlla suñu borom defal nañu tawfeex joo xamante ni tey dañ koy def ba keroog ñuy départ fii jëm Touba. 57 fan yëpp ñun dañ koy safar ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waa Touba PA, waa ci kër Sëñ Abdou Karim Makarim Axlaax, di doo na di doo tut tànk boo xamante bi leeru Sëriñ Fallou la. Te Sëriñ Fallou moom koo xam bi Sëñ Touba nekkee moom moo woote woon nañ ko sant la Yàlla. Mais bi Sëñ Fallou toogee xalifa la ne Sëñ Touba noonoon fu jullit nekk bu bis bi jotatee nañ ci sant Yàlla. Mais bi Sëñ Fallou toogee xalifa mu ne fii jagam borom baraag bi moo wootee bisam, bu bis bi jotatee fépp fu murit nekk ak képp koo xamante bi bis bi am nga ci yëg-yëg na nga ñëw fii Touba santale ko ci Sëriñ Touba. Moo tax mbooloo mi léegi bu bis bi jotee ñëpp àndandoo dem Touba. Waaye Sëñ Touba moom danoon fépp fu jullit nekk rek mën na kaa defee. Du hasard nag, ndax ren jii murit yu bëri xamuñu ko, mais ren jii mooy 100 at yoo xamante bi bi ko Sëñ Touba sosee ak léegi. 1922 la ko sosoon ak 2022 muy 100 at. Kon ren jii mooy màggalu 100 at goo xamante bi dimbe jamono ji ko Sëñ Touba wooteeg léegi. Kon ñu am ci tawfeex goo xamante bi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba mi nga xam ne lu ñu am mooma, yaakaaruñ kenn ku dul moom, bëgguñu kenn ku dul moom, gëmuñu kenn ku dul moom tamit. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla amee tawfeex ñu koy liggéeyal. Ñu ciy sant mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal nii ci waañ wi, waa soxna yi ak yaay faal yi ak suñ jëriñ ji nga xam ne moom mooy suñ jëriñ ju mag, sëñ Alsane Gueye Male nga xam ne mooy jëriñ sëñ Abdou Karim fii. Waaw, noonu lañ koy defee rek. Oto yaa ngi fi taxaw, biis yaa ngi fi taxaw, chaque jour dañuy dem ba keroog màggal gi jeex bu soobee Yàlla ak Yonent bi.
Tey ñu gis safar, gis xam ne ku ne safar xam ne am na fere, am na fere, am na lépp. Tey ñu gis waañ bi tey, bernde yi tey noonu la ko fas yéene organisé.
Waaw, bernde yi moom amuñu lenn luñ ci def. Lu ñu am ak lu ñu amul lañ ci def, ndax li ñuy xam nañ ne ki ñu defal am na pay, am nañ yëg-yëgu ne bu ñu defee million mu jox ñu milliard. Kon lu ñu am ak lu ñu amul ak lépp loo xamante ne boo mbokkum taalibe ak mbokkum jullit jox nañu ko, ñun ci bis bi lañ koy def. Amul lenn loo xamante bi dinañ ñu ko jox wala lenn lu nekk suñ poos ñu téye ko naan di économiser kër kër lu ñëw rek def ko ci.
Tey bernde yi fa lañ koy yóbbu?
Fii lañ koy servir rek, fii lañ koy séddalee. Am na ñoo xamante bi ci bis bi la ñuy dugg, bis bi war a départ 3 heures, bu ñëwee ñu berne leen ñu xewlu, waa secteur bi yëpp ñu xew berne leen ñu xewlu, incha allahu rabbi. Añ yaa ngi nii, café yaa ngi ne ñuy segg ak lépp ci kattanu Yàlla ko mbaaxam.
Tey ban yëg-yëg ngeen am ci safar gi, di dund safar gi sëñ gi tey?
Yëg-yëg mënuñu ko wax, mbégte mi mënuñu ko wax, ndax barke xol day sedd ba da ngay am yëg-yëg boo xamante bi boo defee tax da ngay xeeb li ngay def, da ngay xeeb li ngay def, da nga naan li ma def dafa tuuti. Yëg-yëg boobu nag ñu am pour liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax mënuñoo natt ñun mbégte miñ ci am, mënuñoo natt tam ak yëg-yëg miñ ci am. Dañuy dem rek ba nga xam ne xëy na fii la sëñ bi sunu kattan yam wala fii la sunu doole yam, ñu taxaw fa. Waaye amuñ ci beneen, amuñ, mënuñoo la wax fi ñu yem.
Tey ban message tey boo doon joxe message mbokk taalibe yi ñi xam ne ñu ngi dund safar gi, loo leen di wax?
Waaw, comme ni may ñaaxee sama bopp rek, di ko ñaaxee ñëpp, nañ gëm ne rek lépp Sëñ Tuubaa, nañ gëm ne lépp Sëñ Tuubaa, lu mu am Sëñ Tuubaa ko moom, lu ñu yor Sëñ Tuubaa ko moom. Nañ ci demee comme ni ko sëñ bi waxee, yar makaarim axlaax mooy jikko yu rafet yi. Makaarim axlaax boo ko déggee mooy jikko yu rafet yi. Nañ ci demee makaarim axlaax, yar ak teggin, lépp loo xamante bi ni yoon wi da koy bañ ñu bàyyi ko, li yoon wi nangu ñu ànd ci ak Sëñ Muntaxa.
Tey jii Màggal Touba, ku ne Màggal Touba xam ne du murit doo nga fay dem, ndax maam borom Touba, maam borom Touba ñëpp la. Képp ku bëgg lu baax rek da nga koy maamoo, ndax ñu mel ñooñu doona ñi ñoom waroon jur, waaye da ngay gis lu baax dem dugg ci ñoom. Tey ñi nga xam ne dañuy dem Touba tey, loo leen di wax tey Touba bu ñu demee Touba?
Waaw, li ma leen di wax tamit mooy comme li sëñ Touba, la sëñ Abdou Lahad waxoon. Sëñ Abdou Lahad noonu, Touba gi sama bakkan laa ci teg, lépp lu bon bëgg ko fa, lépp luy safaan bu bëgg ko fa. Li ñuy lislaam lisaan jeex na, nañ fa demee lislaam lisaan, li nga xam ne moom la dëkkoo dëppoo sëñ bi dëppoo ca dëkkam ñu di ko def. La nga xam ne sëñ bi bëggu ci dëkk ba ñu bàyyi ko. Ndax sëñ bi moom naxu kenn mënu ko nax, kenn mënu ko nax, kenn mënut a nax kenn, kenn mënut a nax sa bopp. Kuy nax kii ji ma nax bopp sëñ bi sa bopp ngay nax. Waaw, moom bañ na ko ba ne yaa ngi biir Touba, yaakaar na yaa ngi biir Touba, sori nga Touba lool. Nit a ngi ci àll ba jàpp ne sori na Touba, mi ngi biir Touba, mi ngi biir Touba. Kon nag loolu jëf rek la ak yëg. Waaw, set ak sellal rek la laaj, ak set ak sellal.
Ñu ngi leen nuyu yaay booy.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Yaay booy, ñu nekk si wàccaayu Màggal Touba. Ku wax Màggal Touba wax 18 safar. Tey ñu ñëw fi nga xam ne tey moom mooy Payaay ci waa taalibe borom Makaarimal Axlaaq. Ñu fekk la fi tey nga am mbégte lool di yëngu ci waañ bi tey. Yaay booy, looy yëg tey?
Xanaa yëg ci sama yaram lu neex rek. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu yeggalee suñu sago, ndax dañ ko fas yéene niñ ko tàmbalee tey première safar gi. Ñaan Yàlla mu yegg ba ñu naan bisu màggal gi tey la ci kattanu Yàlla. Di ñaan Yàlla mu may ñu wér ak xéewal ak yokkute. Waaw, daaw amoon na ñeenti oto, ren ñu ngi ci juróom benn ba juróom ñaar. Bu déwénee Yàlla nañ am 12 oto. Waa, di def bopp koñ ba bopp koñ, but ba but. Waa, di ñaanal borom jàng yi, yàlla na ko Yàlla yokk, yokk ay xéewalam. Waaw.
Tey ñu fekk leen si waañ bi ngeen teg ay cin fas yéene defal ay bernde. Tey bernde yi fa ngeen ko fas yéene yóbbu?
Xanaa bernde yi jox ko jaamu Yàlla yi rek nag ñu lekk ko. Waaw, waa kër Serigne Touba yeeg waa kër Alaaji Maalik gi ñëpp, ku ci Yàlla yemale rek sa wërsëg nekk ci nga xéewlu mu rees ak jàmm.
Tey looy yëg tey yaay booy?
Xanaa bànneex, yëg neex ci sama yaram, barke borom Touba, yëg neex lool, barke Serigne Abdou Karim Mbacke, yëg neex lool nag. Waaw, ñuy ñaan yokkute rek ak wér, barke borom Touba.
Tey lu ñuy wax tey suñu mbokku taalibe yi, ndax sëñ maam borom Touba nekkatu maam borom Touba murid yi dong, tijaan yeeg ñëpp a ngi ci biir. Suñu yaay booy bi léegi rek mu ngi koy firndeel. Tey ban message ngay wax mbokku taalibe yi?
Xanaa di wax ñëpp rek, waaw, fu waay nekk rek na nga ñëw. Waaw, kii mooy borom Touba, ba ñëpp bañee moom moo nangu soobu ci géej gi, julli jot mu taxaw tàllal deram, kàbbar julli jëba taq suuf, tubaab yi ne est-ce que Bamba. Waaw, kon nag képp kuy doomu aadama rek di naan allahumma salli ala seydina Muhammad rek nga ñëw ci bisu Serigne Touba bi. Ñu ngi lay woo ci bisu Serigne Touba bi di yëg yëg lool nag.
Jërëjëf yaay booy.
Waa kay, jërëjëf, yal nañ ko Yàlla.
Waaw, safar nag li ko waral nga xam ni Sëñ Tuubaa ba mu jullee ci géej gi ak li ñu wax ci tukki bi yëpp, boo xoolee ba mu dellusee mi ngi nekk ci weeru safar, ci 18 fan ci weeru safar. Nga xam ne weeru safar ci la lépp xawee. Yàlla dogal nag bu safar si teroo benn fan ci weeru safar ba 18 safar, bis yooyu yëpp dañ koy faral di amat di ko waajalee màggal gi. Loolu bokk na ci li tax ngay gis safar yi ni ak ni nga koy gisee yëpp. Mbir mi nag nu muy demee mooy Sëñ Tuubaa dafa ne nañ ma santale Yàlla. Loolu nag boo gisee niñ koy doxalee mooy di bernde, togg ay ñam, di segg ay café, di ko jox mbokk taalibe yi. Waaw, loolu nag moo waral safar geeg bernde yeeg yi nga fi gis yëpp. Loolu yëpp daal dañ koy waajalee màggal gi. Waaw.
Tey bernde yi tey fan ngeen ko fas yéene yóbbu bu paree bu soobee Yàlla?
Bernde yi nag ginnaaw bañ ko waajalee ba noppi nag fas nañ ko yéene jox mbokk taalibe yi. Waaw, xam naa incha allah du ñàkk dinañ arrêté oto yeeg yóbbu ko ci biir kër yi fu mën da ñàkk daal, fexe daal ba képp ki nga xamante ni sa wërsëg mu ngi ci daal di nga ci jot bu soobee Yàlla.
Tey ana looy wax mbokk taalibe yi murit yi tey ñi nga xam ne ñi ngi amal safar seeni gox?
Waaw, xanaa ma leen di gën a ñaaxaat rek, di leen wax ni duñ ko rëccu, ñu gën a góorgóorlu daal di ci gën a def lépp lu ñu am. Ndax Sëñ Tuubaa moom day faral di wax naan képp ku ko defal loo mën mu defal la loo mënut, waaye ku ko defal loo mënut mu fay la lu la jomb. Kon loolu rek daanaka doyoon na tax ñu gën a góorgóorlu daal ci liggéeyal sëriñ bi.
Tey ñu fekk leen si waañ bi ak tey période tàngoor beeg yëpp, waaye ñu gis ab seen kanam gi mbégte di si feeñ. Te lan moo ban yëg-yëg ngeen am tey ci bésu maam borom Tuubaa?
Waaw, loolu nag li ko waral leen rek la, ndax ñun maam duñ ko yëg, ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa lu mu daj yëpp ci tukki bi, mu naan suñu jëm yi ñoo taxoon. Te mën naa ne benn natt bi nga xam ne moo gën a oyof ci yi ñu ko daan teg, Ñun ñi kenn koo ko tegoon ci ñun daanaka du ko attan. Waaw, moo tax maanaam xëy na coono la, waaye nag coono gu ànd ak bànneex la. Loolu bokk na ci li wax duñ ko yëg.
Beneen mooy ñu gis ni màggal Touba war a tombeek 15 fan ci weer wi ñu ne, muy tombeek alxames incha allah. Tey bisu Touba, tey màggal Touba, tey boo doon joxe message mbokk taalibe yi, ana loo leen di wax?
Waaw, daanaka màggal moom li ci ëpp solo mooy xam li la fa yóbbu. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa dafa ne ñëw leen santale ma Yàlla. Waaw, sant Yàlla nag mën nañ koo defee ci anam yu maanaam li la suñu borom defal nga ko ci sant. Loolu nag bokk na ci ni ngay joxe ay ñam ak yu mel noonu, waaye nag am na yeneen ñu leen war a ñaaxaat ci ni ñu war a doxee ci màggal gi, xam li leen fa yóbbu teg ci ak worma yi nga xamante ni bu yàggul daanaka sëriñ bi doon na ko wax ni ñu war a nekkee ci jumaa yi, nekk fa di sinam ak di TikTok ak yu mel noonu. Daanaka am na yoo xam ni mën naa ñàkk. Waaw, loolu daal laa xam ni maa ngi koy ñaax mbokku taalibe ngir ñu gën cee mën a bàyyi xel daal. Ok.
Tey la mooy sa dernier kàddu?
Waaw, xanaa di leen sant bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ngeen fi def, di leen ñaanal suñu borom defal leen ci tawféex. Waaw, bu mu doon télévision bu mag a mag a mag incha allah. Ok.
Jërëjëf jëwriñ.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Tey yaay boo ñuy waajal màggal Touba, ku wax màggal Touba wax 18 safar, mu loo xamante ne tey fépp foo dem ci àdduna bi, fii Sénégal rek ñu ñaa ngi koy màggal. Tey ji ñu fekk leen ci waañ bi ak tàngoor beeg yëpp ngeen muñ, te la ma waral loolu yaay booy?
Lépp rek ci sëñ bi rek. Waaw, lu ñu sonn rek ci sëñ bi la. Waaw, ñun taalibe Cheikh lañ, waaye ñëpp ñoo bokk bokk yem, ñëpp lañ boole yem. Waaw, sëñ Touba moom moo woote, kon nag dañuy sonn lépp lu mu tàng-tàng rek nañ ci def suñu doole. Di gërëm nag tonton Alassane moom mi waral lii, wëcc suñu yitte yëpp ndax moom Yàlla nañu sëñ Touba fay ak ñëpp ku ci bokk rek Yàlla na la sëñ Touba fay. Waaw.
Tey ñu gis ngeen teg ay cin di defal ay bernde tey. Tey bernde yi fan ngeen ko fas yéene yóbbu tey?
Ah, fas yéene koo yóbbu rek ci nit ñi rek, ñu xéewlu rek, di def rek ngir sëñ Touba rek. Waaw, lépp rek sant sëñ Touba rek. Waaw, yal na Yàlla barkeel lépp rek. Waaw, yéen it di leen sant bu baax seen taxawaay. Yàlla na seen liggéey dem fu sore sori sori, yokk ba yëg ko rek ci barke Serigne Babacar Sy, barke Serigne Fallou. Waaw.
Jërëjëf yaay booy.
Waa kay, jërëjëf.
Waaw mbokk yi, mu nekkoon ñi nga xam ne ñoom ñooy daayira Makarimal Akhlaq transport nekk fii ci PA Guédiawaye. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci seen disponibilité te di wax ni liñ comme ni ko waxee ñoom ñëpp rek, nañ xam ni màggal Serigne Touba dañ koy santale suñu borom. Màggal Serigne Touba màggalu ñëpp la, muy tijaan beeg murid beeg di laayeen beeg di ñëpp, ndax Serigne Touba Serigne Touba ñëpp la. Ñaan Yàlla rek li nga xam ne tàmbal nañ ko ci bismillah, ñu àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Comme ni ñu wax, ñu bàyyiwaat comportement yeeg bàyyiwaat xel yu bari ci bésu màggal Touba, ñu xam ni Serigne Touba ngëneel la woote, celte la woote, jaamu Yàlla la woote. Jërë ngeen jëf mbokk yi.